Ñu bëri xam ko fii nii ci Dakar. État bi daal dina koy xaaj ngir ñu daal di fay tabax ab hôtel daanaka gumu ci ayib. Ab firme sud-africaine bu am doole nag bu tudd Satowa moom daal nañ ko fas yéene daal di jox. Ñi ngi ko déclassé ci ab décret présidentiel numéro 2017 525 ci bésub nag 10 fan ci weeru avril ci atum 2017. Noonee ñu daal di koy fësal nag ci journal officiel numéro 70 31 ci bésum nag aseer 29 ci weeru juillet ci atum 2017 ba léegi. Boobu le décret nag la mu xam ne daal moo di ne ab terrain bu toll ci 3 hectares moom nañu jëlee ci domaine public maritime bi daal di koy jébbal ñee bawoo nag ci dëkk bii di Afrique du Sud. Loolu nag nar a xambati taal gi nga xam ne boy na tey jii nii lëmbee littoral bu Dakar bi nga xam ne ku ci nekk daanaka dafa daal di am boroom.
Mu ngoog kon jaayati nañu suñu ay suuf Mansour, plage bu Anse Bernard bokk ci yi waa Dakar di gën fréquenté.
Da leen a bett loolu, bu mu leen bett, parce que ci la ñu toll. Xam nga, le fait nga seetaan loo xamante ni bi jaaduwul, nga seetaan ay multinationaux ñu ni dañuy développer l'agriculture ci Sénégal, ñu jox leen ay plus de 1000 hectares, jox leen ay ñu nekk fii ci réew mi ay 300, 400 hectares. Am ñenn ñoo xam ne dañuy nekk ci wàllu politique gi naan faaw ñu jàpp leen, ñu bay, ñu neexal ñi, ñu neexal ñi. Kon bu fekkee ñëw nañu fii ci Dakar, ñu gis ñuy daaneel ay littoral bi di fa tabax ay kër, nga xam ni la ñuy dépenser ci daaneel ay xeer kese tabax fa ay milliards la balaa ñuy ëgsi ci wàllu tabax. Kon bu ñu xëyee un jour, est-ce que sax Ange Bernard am yu mu tane foofu, place boobu ñuy joxe, nga xam ne dañu koy jox benn société sud-africaine mu def fa hôtel, est-ce que sax amul fu mu tane? Parce que état wu Sénégal joxewu ko ko façon boo xamante ni xëy na gratuite, xëy na daf ko koo jaay. Balaa ñuy yuuxu loolu ci egg foofu noonu, dañ xool li ko jiitu woon. C'est-à-dire que dañu nekk ci moment boo xam ni ñun dafa mel ni suñu gestion bu réew, suñu suuf contrôlé tuñu ko, dafa mel ni ñun moomatuñu ko. Mais aussi il faut ñu laaj: est-ce que ci investisseurs nationaux yi ñoom am nañu fonds bu leen permettre, fonds de garantie bu leen permettre ñoom ñu def engagement yi mel noonu pour investir fu mel noonu? Problème la. Donc ñi nga xam ne dañu nekk ay patron d'entreprise wala ay investisseurs national, bu fekkee du ñu sóobu ci yenn yi wala bu ñu sóoboo coow yàqu ko itam, dañuy toog di seetaan. État bu Sénégal itam moom mooy li ma wax ci début bi: lu ñu jaayegul, loo gisagul ni jaay nañu ko, xëy na dañu faa yeggagul, waaye lu ñu ni la jaay nañu ko, bul ko weddi. Imagineel booy dem AIBD, bu ñu dee ni lamp yooyu ñu samp mu nekk AIBD, benn société française moo ko gagné. C'est-à-dire que lépp mun naa mujj ci loxoy étranger yi fii ci Sénégal.
Dëgg la, te ci wàllu wi sax la ñuy des, Mansour, ndax suuf ci wetu.